Jërëjëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellu siwaat ak yéen ni nga ko baaxoo di ko defee saa su ne si seen chaîne YouTube bi di Bio Rahma, muy chaîne woo xam ni daanaka day waxtaanee lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu bio. Mbokk yi, tey dañu daal di ñëwaat rek fàttali leneen lu amaat solo ngir buñ ca noppee rek ku ci nekk ci ñun gën ko fonk, gën ko jàpp, gën a xam ne borom bi lépp lu mu bind lu ne du hasard. Te saa su ne lu xew lu ne rek soo ko jàngee ba ci biir da ngay gis ne du lenn loo xam ni du lu hasard. Xam ngeen ne suñu borom nee na bind ba mu ñu bind bindin wa daam ci la mu sukkandiku ca lépp loo xam ni daanaka rek saa su ne day am ñaari taxawaay yu ca am, day am zahir bi waaye day am baatin bi. Zahir bi nag mooy nit ki di def yëfu nit, am yéene ci lenn, nit ki day def yëfu nit yéene nit jàmm ak salaam, waaye suñu borom la mu namm ci nit ki daanaka def na ko. Moo tax moom suñu borom kenn du moom. Moo tax saa su ne rek la ñuy war mooy ku ci nekk la nga bëgg nga yéene ko sa morom, ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Mu doon loo xam ne dañ koy dundal mu sax, te bu saxee saa su ne day duli njariñ. Njariñ googee nag ku nekk ci ñun mën na caa jariñu. Waaye su dee leneen loo xam ne nit ki am na yéene def ko, suñu borom day toog seetaan, te borom bi bu seetaanee saa su ne njeexital gi day doon ndogal goo xam ni boo xoolee ba ci biir loxo nit moo nga ca. Te lépp luy ñëw ci nit lu ne suñu borom daf ñuy sànni ay lumière. Lumière yooyu nag dafay dund ak ñun. Dund googee dafay feeñ ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu gént, muy interprétation des rêves. Xam ngeen ne gént dafa sukkandiku ci ay melokaan yu bari, ci ñetti pàcc. Yenn saa yi nag nit ki gént gis, yenn saa yi nit ki gént la mu gént mu doon loo xam ni dafa weesu, yenn saa yi nit ki gént loo xam ni soo deful nànk rek dina ci teg bët. Moo tax saa su ne ñu ne gént dafa sukkandiku ci ñetti pàcc: lu weesu, lu ñëwagul ak loo xam ni nit ki daf koy daal di dund. Ñu ne nag su dee nit ki dafa am lenn loo xam ni daf ko gént loo xam ni lu bon la, jàppal ne yëfu seytaane la. Su boobaa nag saa su ne nit ki bu yeewoo, su amul kenn koo xam ni gis na ne kat su ko ko waxee dina ko indi lenn luy interpréter ci wàll wi, te moom tiit na ci, ragal na ci, su boobaa li muy def mooy bu yeewoo mu daal di muslu, ñaan suñu borom mu musal ko, mu ñaan suñu borom mu sàmm ko, mu ñaan suñu borom mu aar ko, mu ñaan suñu borom mu yokk ko lumière ba lépp loo xam ni dafay jëm ci jafe-jafe buy jógee ci nit, suñu borom sàmmal ko ko. Su boobaa nag nit ki dafay jël nag daal di tufli ci côté gauche, muslu, Yàlla musal ko ci lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu seytaane. Ndax moom gént na loo xam ni ragal na ko, waaye gént na loo xam ni jàpp na ne mënu koo wax. Ndax yenn saa yi nit dina gént gént gu yéeme gu doy waar, wax ko nit, nit ka doon saw noonu, su la ko tekkilee loolee boo deful nànk rek mu daal di la nga daal di ko dund. Moo tax ñu ne gént soo ko defee du n'importe qui nga koy laaj, laaj ko koo xam ni am nga yaakaar ci moom. Waaye soo dee da nga ko laaj jëmm joo xam ni yow amoo yaakaar ci moom, gis nga ne amul cofeel ci yow, la nga gént téye ko. Ndax am na nu ma la koy tekkile, soo deful nànk seytaane mu naan ak moom ba nga dund loolee nga xam ne moom la la tekki. Yenn saa yi nag nit dina gént gént goo xam ni xéewal la, moom en âme et conscience, âme bi wan ko ne kat li nga gént jàmm ak salaam. Su boobaa nit ki bu yeewoo day dellu sant suñu borom, xamal ko ko ne yaa ñu sàkk, yaa ñu bind, xamal ko ko ne saa su ne dañuy tuub di jéggalu di baalu, xamal ko ko ne lépp lu ñëw lu ne des koy nangu, ndax yaay borom kun fa yakun yu bam sasin. Su boobaa nag nit ki dafay tudd tufli ci côté droite bi, daal di sant suñu borom, mu doon xéewal gu yaatu, mu doon xéewal goo xam ne bu ñëwee dama koy bokk ak ñëpp. Su dee lenn loo xam ni dafa nar a yàq yëf yi, Yàlla na suñu borom wan ñu ko ba ñu jubbantiku ba mu saxal diggante. Loolee dafay am solo. Yenn saa nag nit nag dina gént gént goo xam ni daf ko créer, loolee moo gën bon. Nit su créer gént ne géntu wax ne daa gént sàngam te du dëgg, su boobaa nag loolu suñ la ko tekkilee rek ci anam mën ngaa dund lu ni mel. Yenn saa yi nit ne la dama gént yonent bi te loolee amul, loolu baaxul, dañ koy tere ci gént. Soo ko defee rek dañ lay rëbb, te soo ko defee rek ka ngay laaj su dee daf la ko tekki nam la ko tekkilee bu jaarul yoon mën nga kaa dund. Yenn saa yi nit ne la dama gént accidenté te du dëgg, kooku su dee da nga daje kenn ku maîtriser wul la muy wax, bu la ko tekkilee su la Yàlla dimbalul rek accident mën na laa yóbbu. Moo tax ñuy wax ne gént buñ ko di fooye, gént nag du hasard. Nee naa mbokk, yenn saa yi nit gént gént goo xam ne suñu borom daf laa bëgg a dimbali nag, ndax am na luy waaj a ñëw ci yow, suñu borom bëgg la nag nga dévié wu la.
Su boobaa nag nga laaj ku xam, mu ne la defal la sarax. Sarax boobee moo lay protéger ba loolee di am foofu waroon na la faa fekk, mais sarax booba nga saraxe mooy tax loolee nekk ko fa. Te yow si sa bopp da ngay posé wu la question ne maa ngi delluwaat sant Yàlla ndax bërëb bii, bés bii waroon naa fi teew. Sarax baa tax mu am gàllankoor gu ma teg muy mettitu bopp ba ma toog ba bañ a xëy, ndekete xëy boobu ma ñàkk xëy moo ma muccal. Loolee nit daf koy dund. Yenn saa yi nit di dem gént yenn gént yi, suñu borom dimbali ko mu génn sarax. Ay nit fekk ko këram ne ko dañuy tukki bërëb, nañu dem, nañu dem, nañu dem, forcé ko, nañu dem, nañu dem. Mu génn ba mu yàgg ne jiitu leen ma, yéen da ngeen yàkkamti, dama fàtte sama téléphone. Mu wàcc ci oto bi, ñooñee dem, oto ba accidenté. Nga gis ne sarax boobu mu saraxe woon, suñu borom daf koo dimbali moom ñu interprété ko, mu daal di saraxe li ni mel. Moo tax gént du hasard te gént du ay fo. Gént mbir la moo xam ni kenn du ko fay, da nga koy xam wax nit ki mu méngoog ak koy seetal. Ndax nit nee na saa dina la génne, dina la gént, nga gént nga tekkil ko, dafa la war a confirmer ne la la nga wax moom laay dund li ni mel. Daf ñuy dal yenn saa yi nit am gént gu mu gént, nga tekkil ko ko ci ndimbalu suñu borom, mu ne la kat li nga wax ni moom laay dund li ni mel, li nga wax ni moom laay dund. Su boobaa nag day doon sarax woo xam ni day findal présence, ndax xew-xew xaw na ba noppi. Bokkul ak sarax woo xam ni dafay fànk lu ñëwagul, waaye lu ñëw ak lu ñëwagul seen sarax du bokk. Moo tax mbir la moo xam ni bariwul gaa yi di ko foye. Gaa yi mën nañu foye lu ne, mais gént, firi gént mbir la moo xam ni suñu borom moo koy def ci yow. Yow mi koy wax sax di ko dimbali jaam yi, yow sax doo comprendre ban dimension la am. Moo tax nit dina la woo te gént dafa automatique, amul ay c'est-à-dire, amul fenn. Nit daf lay woo ne la naam man kat dama gént dal na ma ay weesu. Nit woo na ne dafa gént di lekk yàpp, yaayam moo ko géntal, yaayam moo ko géntal mu def yaramu neen, mu tiim yàpp di ko lekk. Ci noonee mu jékki-jékki rek mu mel ni dafa nekk ci wetu géej, mbir mi jaaxal ko te gént gi nee na mosoon na ko gént. Ma ne ko gént gi nga gént, gént nit soo koy tekkil gént doone ko li nga gént baaxul, déedéet, danga naan ko gént gi nga gént kat am na ci ay obstacle yoo xam ni daanaka su la borom bi dimbalee mu effacé wu, mën nga caa mucc. Waaye gént gi day wane ne wéradi goo xam ni dafay feeñ ci yow, te wéradi gi bu ñëwee di nga ci ñàkk xaalis gu bare bare bare. Yàpp gi ak yaramu neen gi wéradi la. Yàpp bi day confirmer, ndax ci gént dina la wan dara ba pare waat ne la moytul yàpp bi ak yaramu neen bi wéradi la. Géej gi mooy ndox mi nga xam ne alal gi nga xam ne dinañ ko ci def ngir mu daldi wér. Mu ne ma lii géntoon naa ko, sama yaay moo ko géntoon. Bi ma ko géntee ñu ne ma naa saraxe yàpp. Ma ne ko yàpp boobu nga saraxe moo la defoon feebar. Mu ne dama caa jóge feebaroon feebar bu metti, ñu ñàkk ci alal gu bari, sama yaay or yi mu yoroon yépp def ko ca. Suñu borom dimbali na ñuy dem ba Yàlla saafara mbir mi. Waaye at ba ba mu dellusee, sama yaay démb dafa géntaat même gént gi, mbir mi jaaxal ko. Ñu gis la internet, ñu bind firi gént, ñu woo la. Ma ne ko benn lañ la waxoon nga saraxe yàpp gi waroo ko woon saraxe. Benn kala waroon na wax nga saraxe, la ma waroon a digal mooy dafa doon wax ne bu dee yaa ngi ci réew mi, nga daal di jël juróom-ñaari sachet ndox wala juróom-ñaari butéelu ndox, nga ñaan suñu borom mu fóotal la sa yaram ba sa yaram set. Nga njëkk jël loolu daal di ko def ci mbuus, daal di ko teg ci mbalit, daal di jël mbuus loolu teg ko ci mbalit fi ñuy sànni mbalit, ñu sànni la ko mu dem. Soo ko defee ba noppi, boo xëyee suba nga daal di jël juróom-ñaari saabu. Soo jëlee juróom-ñaari saabu, nga jël ñeenti saabu yi nga teg ko nële, nga jël ñetti saabu yi nga dugg ci wanag wi daal di xëppoo ndox, ñaan suñu borom saabu bi nu muy fóotee yére ba yére gi set, Yàlla suñu borom fóotee noonu sama der ba mu set wicc, Ba lépp loo xam ni gàllankoor la, lépp loo xam ni jafe-jafe, lépp loo xam ni seytaane la, Yàlla suñu borom bi dimbali comme saabu bi njëriñ gi muy def ci ñun, suñuy yére ak suñuy der ba ñu mën a génn di dem. Nga jëlaat beneen saabu defaat noonu ba muy ñetti saabu. Soo paree nga jël ñetti saabu yooyu mu fekk ci ñeenti saabu yooyu. Soo xëyee suba bu jullee ba noppi nga ñaan suñu borom ne ko saabu li mu doon suñu borom yàgg ko def ba bu ñuy gane ci àdduna moom la ñuy jëfandikoo ngir ñu set, bu ñuy lay fekk ci moom la ñuy raxasee ba ñu set. Kon siru bi nga def ci moom suñu borom ñoo ngi ñaan Yàlla nga fóotee noonu suñu yére ba mu set wicc. Nga daal di jël saabu yi nga daal di ko saraxe. Sarax nag dafa am condition yu bari yoo xam ni baax na, lépp baax, waaye lu mel noonu su amee ñaari nit ñoo xam ni boo leen ciblé maanaam bal bu tàkk la, day mel ni nit kuy tukki rek, kii jël vélo, ki jël oto, ki jël avion, ki jël jet privé, mooy sarax. Soo ca paree nag juróom-ñaari saabu yooyu boo ñaanee ba noppi, jet privé yi mooy puune. Puune suñu borom dafa def ci moom mu ànd ak loo xam ni loo ko sarax jinne bu loo ko sarax mu delloo ko ci lu baax, loo ko sarax mu delloo ko ci baax. Jigéen ju wérul, jigéen ju ëmb, loo ko sarax suñu borom jinne ga mu àndal delloo la ci lu baax. Moo tax ñaan ñooñu ñu ciblé leen ci wàllu sarax, tekkiwul ne leneen di baaxul. Su boobaa nag yow melokaan woowu nga kin moom ngay sarax, soo ko saraxee suñu borom daf lay dimbali. Kon nga gis ne moom gént ga mu gént nañ ko interpréter moo ko dalal ni mu dal. Yenn saa yi nit, par exemple comme élection yi ngeen di gis, yenn saa yi nit dina tëdd guddi am ñu mu war a àndal, ñu ne ko mbooloo mee di dem ci bërëb sàngam, yow bokkoo ca, bu ca dem. Mbooloo mee di dem, yow bokkoo ca, diw bokkoo ca ci gént. Ndax suñu borom ndeysaan daf ñu bëgg ngir jëmmi Seydina Muhammad, ba lépp lu ñuy dallu ne dafa ñuy avertir ngir ñu waajal suñu bopp moytu. Moo tax mu indi gént ñu ñuy interpréter ngir dimbali mbokk mi ne ko defal sarax wala moytul wala defal li. Politique day am, am ñuy dem, am na ñu war a dem, am na ñoo xam ni dañoo bëgg a dem mais bokkuñu ci ñuy dem. Kooku nag bu tëddee ba guddi suñu borom mbaax gi muy defal doomu aadama tax na du lenn lu dul dimbali ko, moo tax mu feeñu ko ne ko sawaay bul dem, bokkoo ci. Da koy feeñ ci beneen xaatu gént goo xam ni su dajewul ku mënul interpréter mën na laa wax yow la nga neex mu indi la jafe-jafe. Nga dem ca ànd ca bokk ca accident ba rëcc, nga ne pourtant lii géntoon naa ko. Soo ca deful sarax loolee mën na laa dalaat. Kon mbokk mi seetaan déglu, nit warul lu mu gént rek saraxe, déedéet. Ndax nit ñi dañu sukkandiku ci ay biddéew. Nit ku ne da nga am étoile bay dox. Ñii seen étoile dafa féete ci ndox, ñii seen étoile féete ci safara, ñii étoile féete ci suuf, ñii seen étoile féete ci ngelaw. Te borom bi lu mu bind lu ne dafay sukkandiku ci ñaar. Yenn saa yi nit dina la xoolal sa biddéew ne la sa biddéew dafa féete ci ndox, mais au fond waxu la ban xeetu ndox la. Ndox yi dafa bari. Am na ndox moo xam ni tey soo ma ko joxoon ne ko naan ko ma bañ, duma ko naan ndax kenn du ko naan. Essence ndox la waaye duñ ko naan. Noonee mu amee ci nit ñi, noonu la amee ci nit ñoo xam ni seen biddéew dafa féete ci ndox moo xam ni mooy ndoxu essence, ndoxu pétrole, kérosène ak yeneen ni mel. Te gis ngeen ne loolee buñ koy wut day ànd ak coow, suñ ko gisee day ànd ak coow, su tàmbalee di dox day ànd ak coow, fu mu nekk fu ne soo deful nànk mu lakk. Genre jëmm doomu aadama dañoo am. Mu am ci ñoo xam ni seen biddéew dafa féete ci ngelaw. Ngelaw gi ñaar la. Am na ngelaw goo xam ni fu mu la fekk fu ne toroxal la, yàq sa alal, rey la, yàq dëkk. Bokkul ak ngelaw goo xam ni soo génnee ci buntu kër peex gi lay dugg nga sat nga taal sa ventilo, loolee di dugg, ngelaw googu bokkul ak ngelaw guy yàq. Kon nga gis ne am na yeneen dimension doomu aadama yoo xam ni seen borom dafa la bindee noonu. Mu am ci ñoo xam ni seen biddéew dafa féete ci suuf, mu am ci ñoo xam ni seen biddéew féete na ci safara. Safara nag mooy tàkk-tàkk, la lumière. Safara nag dafa am safara boo xam ni man mën na maa tiim, du ma def dara, muy ampoule bi. Su may tëdd dama koy taal bàyyi ko noonu, pourtant safara la mais la lumière la. Bokkul ak matt woo xam ni tey su ma ko defoon ci néeg bi du ma fi mën a dëkk. Noonu la nit ñi bokk. Kon yow miy seetaan déglu, mu am ci loo xam ni dinaa koy faratal di ko wax. Ki am biddéew bu féetee ci ndox dafa am sa sarax buñ la conditionné, moo lal ak sa dund, moo lal ak sa am. Loolee daf lay conditionné sax ci sa couleur oto. Yenn saa yi nit dina am xaalis jëndi oto, couleur ba tax oto bee ko sànq. Moo tax yenn saa yi ci tali bi nga gis accident yoo xam ni dala naan kii nu mu def.
Day mel ni dañu yëkkati dara rek këpp ko, dañu yëkkati dara rek dóor ko ci miir bi, ndax biddéewam moo fekk lu bon mu jaar fa, kooku mer fël ko. Kon yow mi seetaan ak déglu, bul nangu rek gént rek ñu ne la saraxel sondeel nga saraxe, déedéet. Bul nangu gis kuy saraxe ay këyit, bari na këyit ñu mu sànk. Këyit lim la. Yenn saa yi nit dina jël ay 5 këyit jox ko taalibe, loolee mu ko jox taalibe boobu, boo ko toppee fii ak ay at, la koy rey mooy accident, la koy rey mooy day nelaw dugg toog ci oto, oto bi ñëw di arrière yóbbu ko. Loolu bari na, ndax sarax boobu ñu ko sarax, gàllankoor googee nit ki am ci këyit ba mooy ron. Moo tax këyit ñi ko xam soo leen ko joxee sax ñu saaga la. Këyit nag baax na, mais daf lay conditionné ci sarax. Dinaay wax ne ki nga xam ne dafay def examen, ak ki nga xam ne moom dafa déposer visa bëgg a am, ak ki nga xam ne dafa nekk tugal di lijjanti ay këyit mu të, li mu këyit 100 la, da ngay wut 100 këyit. Su dee yaa ngi bëgg a tukki, su dee da nga bëgg a def concours, su dee da nga nekk tugal di déposer këyit moo am jafe-jafe, dinaa la wax sarax bi nga xam ne c'est universel. Xam nga affaire yi c'est pas compliqué. Su boobaa nag da ngay wut 100 këyit, 100 papier yu weex. Soo amee sa papier yu weex 100, nga jël benn bi, benn bi ngay jël, nga daal di ko lem, daal di ko dugal fi ngay dugal say bagages. Nga jël 99 yi mooy turu suñu borom, nga ñaan suñu borom ci turam yu màgg yi, nga ñaan suñu borom turam yu sell yi, nga ñaan ko ne ko man sa jëmm, sa taalu bi, man mi sa jaam, maa ngi toroxlu di tuub ak jéggalu, di ñaan li nga xam ne moom laay wut, yàlla na doon li gën ci man. Su doon li gën ci man, yàlla nga ma ko teel a wan, ma teel ko xam ba duma ko jiñ kenn. Nga jël 99 yi sarax ko kuy jàngale alxuraan. Su dee yaa ngi tugal amoo ko ko saraxe, seetal sa kër fi ci gën a kawe mooy armoire bi, nga bàyyi ko fa. Yàlla mën na laa dimbali balaa 99 bu ñu nee benn ñaar balaa moo jeex nga bokk ci ñuy dugg. Donc nee naa la jamono ji ñu nekk, ku ne saay boo yeewoo war ngaa wut loo xam, ndax ñàkk xamit loo xam dina tax nit tegtal la, digal la loo xam ni moo lay puus ci jafe-jafe. Même kiy jënd oto war naa xam bonne couleur, ndax nit ku ne dafa am couleur. Yenn saa yi nit couleur am buggul rouge, jëmmam buggul rouge, mu dem ci xew daanu. Saa bu demee xew day feebar, ndax lu rouge la mu sol, seytaane yi dañ koy applaudir, dañ koy seetlu, dañ koy bàyyi xel. Kooku nag saa bu demee ba ñëw bopp bee métti. Yenn saa yi nga yor oto bu xonq lool, nga jaar ci bërëb boo xam ni daa am lu fa dëkk, mu fël la, soo deful nag di nga lor sa bopp, loolaa la ñu bari. Kon mbokk mi seetaan ak déglu, duñu tàyyi mukk di ko wax. Saa bu ñu waxtu maye ñu ñëwaat ci beneen facette. Nee naa ñun suñu borom daf ñoo dimbali, lii dañ ko gëm xam ko, te saa su ne bu ñu yeewoo suñu borom ñuy may ñuy am luñ ci xam. Objectif bi mooy ku ci nekk rek am na loo xam ni yàlla may na la ko. Li am solo mooy li la suñu borom may, ñaanal moom mu teel la ko wan, nga teel ko xam. Soo ko xamee doo soxor, doo iñaan, doo yéene nit lu ñaaw. Koo gis mu soxor rek, li tax mu soxor bu leen ko jàppee, parce que li ko suñu borom may jagleel ci dundam xamagu ko. Waaye bu ko xamee rek, moom li mu yor daf koy doy sëkk, ba leneen lu nit am danaan war na ko am. Waaye soo gisee nit ki di soxor rek, ça veut dire que ne moom liñ ko may xamu ko. Léegi nag day làmbatu lu mu gis rek mu tàkk rek danaan yëfam la. Waaw, donc moo tax saa boo yeewoo ñaanal suñu borom may la ngëm, may la pas-pas, nga dëggu, nga ñaan ko li mu la jagleel ci sa dund mu feeñ, ndax ku ci nekk ci ñun mission nga nekk. Kon yow mi seetaan ak déglu, la may wax rek mooy ci gént gi du fo. Loo ca gént laata ngay def sarax, laajteel ki xam. Ki xam nag soo ko laajee muy ay c'est-à-dire xamul, parce que gént c'est automatique. Nit ki soo ko laajee mu naan la xoolal ay c'est-à-dire, xaaral ba subaak yi, c'est automatique. Kooku bul ko sonal, maîtriser wul. Gént dafay automatique. Damaa gént lii ak lii, déglu ko, nga ne ko lii ak lii mooy lii, lii mooy sarax bi, point, on avance. Parce que day doon loo xam ni c'est yëfu yàlla la daal, maanaam suñu borom mooy def loo xam ni c'est automatique, du ay c'est-à-dire ubbi ay téere wala ubbi kayit di liir bind noonu. Seede yàlla, nodd gi wane na ko ak nodd gi, lépp luñ fi wax rek yàlla na ko suñu borom mottali. Ba ku ci nekk foo nekk rek, yàlla na suñu borom yokk la ngëm, ndax yaakaar naa ne ku suñu borom bi dimbali nga am ngëm, doo soxor, doo ñaan, doo yéene nit lu ñaaw. Te saa su ne loo yootulee soo yàkkamtiwul, suñu borom mën na laa dimbali. Jaa ngeen jëf.